Ko def, ñu def campagne. Wër wër dëkk yi quoi, waxtaan ak jeunesse bi, di leen wax conséquence li fi xew.
Dëgg la.
Parce que faut que les jeunes tam ñu xam ne yéen a ngi yàq seen àdduna. Ñoom seen doom nekkuñ ci. Seen i doom ñi ngi bitim réew di football ak di noos, di def leneen. Wala yéen la ñuy jël seen avenir di ko compromettre. Fii démocratie fi am nag. Ñu wax dëgg, en 2020 man voté lu ma Macky Sall, mais carte moo ko fal. La nga mën a da ngay xelal ba élection.
Dëgg la.
Mais mënoo ne yow da ngay génne Macky Sall ci palais bi, ñu traîner ko comme Samuel Doe.
Wallaay.
Faluñu Samuel Doe.
Te moo ko Absolument.
On a élu Macky Sall. On n'a pas élu Samuel Doe.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Vérité au-delà des Pyrénées, erreur en deçà. Trajectoire Libéria moo tax affaire Samuel Doe xew. Samuel Doe nan la ñëwee pouvoir en 1980? Mais William Tolbert bi mu remplacé, mais dañ ko fusillé ak ses ministres ci plage bi nii, teg leen nii, ñu dooree fetal. Qui se sert de l'épée mais périra par l'épée.
Absolument.
Samuel Doe s'est servi de l'épée et il a péri par l'épée.
Absolument.
Donc ñu fi fal ñu Samuel Doe. Aïssatou Diop Fall. Fi carte moom mooy fal, moom mooy folli. Dañuy solo ba set, dem jël xob bi sànni ko ci kii bi, fekk añ nañ ba suur, ñëw naan ataaya, di doomu bàjjante, di kafante, kii naan Pastef laa, kii naan APR, ñuy reetaan bañ ne résultat vif. Lu ñu voté boole naan wala boole tuur. Loolu ma xewoon 2019.
Dëgg la.
Mais boo inscrire ci insurrection, mais état dafay jël matukaayam. Ma jox la benn exemple: ñoom bi ñu tasee Pastef, du acte subversif moo tax yàq yi fi doon def ak yooyu.
Dëgg la.
Porté wuñ plainte CEDEAO. Ñoom porté wuñ plainte CEDEAO, Aïssatou. Lu CEDEAO def, rejeté wu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Et que mën nañ ne Macky Sall moo contrôlé CEDEAO?
Déedéet, kenn mënu ko.
Nañu indiwaat seen xel. Fee yi fi xew, koo ko présenté di CEDEAO atte, noonu la ñuy atte. Léegi loolu xam moo tax ñu loi interprétative. Yow kay nee nga da nga bëgg mu leer kay. Mais faut pas qu'il y ait un double standard, bàyyi lépp leer. Pourquoi nga ne justice ci ñii lay dal, bàyyi ñee, nga ne interprétative quoi? Sélectif la ñu waroon wax rek, loi sélective au lieu d'interprétative. Moo tax loolu li tax justice rejeté ko méngoowul ak convention yi Sénégal mais ratifié, parce que y a ce qu'on appelle la pyramide de Kelsen: toute norme tire sa légitimité de celle qui lui est immédiatement supérieure. Convention yi moo sut loi yi nekk fii nii tey. Donc moo tax ma ne xale yi ak ñi nekk fii ci dof dof di teel a mën a def leen ndànk.
Dëgg la.
Gars yi ñu ngi yàq seen àdduna.
Wallaay.
Ba ci ñi ne ci plateau yi di défendre loo xam ne la jaabul la. Parce que ëllëg mën nga ci wax benn affaire.
Surtout.
Affaire yàlla leen yàlla yërëm, manka bu ak yooyu. Ñu woo la. Parce que yooyu yëpp li fi xew yëpp dañ koy leeral de.
Léppay leer moom.
Waaw, ko fi wax nii.
Xamoo looy wax.
Waaw, ba dégg que.
Waaw, naa dégg bu baax.
Waaw, am na ko tudd Caporal Fall, bëgguma koon tudd. Ci Bougane la nekkoon benn waay la bu Waaw, mooy moo ne nee na Thierno Diop mi jàpp leen ko après Tunkara.
Gis naa muy wër ci plateau yi. Ah bon?
Xam nga c'est la deuxième fois que dafa am fitu menacé ma. Boobu la ñuy di doog a falu. Xam nga nit ku la xamaa ne xel bi ñëwul lépp léppam nagam ñëpp dikkul. Moo wax ko li ma koy wax, xam nga yemale ko place am. Ne ko Ousmane Sonko du ko may ragal. Mbindeef buy dox ci kaw suuf may ragal amut. Et c'est prouvé.
Daf laa xamul rek.
Yaa may déglu, c'est prouvé. Xam nga man dama am te Dama am jaar jaar jaar.
Yow da nga am pedigree. Yow da nga am pedigree.
Xam nga bu weexee du ma tapet comme yow bu xat. Mais kantaan nag nga may menacé. Nee naa la yow Caporal Fall du mën a porter plainte. Déglu ma bu baax a baax ma lay wax.
Bu ko may
Gi nga sama terrain boo ko dégagé wul, man xam naa ni may def ak yow.
Waaw, waaye kooku.
Mais boo nag yaa may dégg nga jël say responsabilité. Man du ma ko ñuy xupp, surtout njaajaan njaay laa. Dégg nga li ma lay wax, est-ce que sama xeet deretu jàmm amu ci? Mais sori wata payit kii ban baat laa ko war a wax?
Kii.
Yab ma di jël samay kii di bind naan ay dem leen jàppi Thierno Diop. Man ku mu neex na ma yow jàpp ci.
Dëgg la.
Mais dama jam naa ni de. Lu leer laa lay wax nag et j'avertis quiconque l'essayera. Kenn du ma jam naa ni bu soobee yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga jéemoon nañ ko fi, da nga ko fàtte.
Waaw, bu baax.
Bi ñuy doog a falu jéemoon nañ ko fi.
Dëgg la.
Xam nga dafa am doomu aadama yoo xam ne tey ci réew mi, affaire Pastef bi, man je crois que ñun en tant que sénégalais tam, même ñi bokk Pastef ñu ma fa respecté, ah, je les respecté, ah, parce que am na ay nit ñu baax yu ma fa xam. Il faut que dëkk bi ñu tegaat lépp. Xoolal ñaata nit lañ def seen promotion tey ñoo xam ne nii amuñu place ci société. Ay satu.
Dëgg la.
Kenn waru leen nawloo. Des voyous, des va-nu-pieds, des repris de justice. Pastef nga jël sax un criminel reconnu comme tel. Ñu cité ko ci rayu Babacar Seye. Buy wax dañ koy déglu dëkk, xam nga loolu, mais quand même Aïssatou, nañu waxante dëgg, parce que loolu lépp nii ma lay wax nii moo andi lii, ah. Dafa am benn désordre bu dëkk bi Désordre boobu arrangé wu leen.
Dëgg la.
Xanaa xamal ne Caporal Fall loolu buñ ci eggoon réew mi tey, bu doon da ngay fekk Thierno Diop mu sol costume bu rafet, parce que da ngeen iñaan, amu leen costume yu rafet, ngay da koy jàpp dugal ci kaso. Mais anarchie loolu Yow du la jik. Parce que bu dee yëfi doole la, ki ëpp doole ñëpp mooy mën ñëpp.
Dëgg la.
Il faut que ñu xam loolu, gars yi ñuy def nii. Parce que ay borom bopp yi, ay gars yu naxa santan comme caporal Fall moom, ay xojo bombe, ay alafint ñoo xam ne seen xel dikkut. Ñoom dañuy jël di instrumentaliser. Dañuy dem ba am sentiment ne ñoo mën nit ñi. Mais loolu andi ñu dem di taal ay nit. Ay satu sentiment boobu la woon. Démb damay waxtaan ak benn góor. Ñëw rek. Waaw, yéen télé Bougane. Yow Bougane na lay fay rek ngay xas nit ñi. Ma ne ko yow tam xaar nañ la fay. Gis nga ni ñu arbitré doomu aadama. Dañoo yàqal nit ñi ba nit ñi Dañoo xam ñàkk kersa.
Ñoom loolu la ñu xam.
Mag ñi sax, même mag bu am 60 ans, xamatuñu, nekkatuñu nit.
C'est triste, hein.
Yow, man bi may ko critiquer Sonko, Bougane mi ngi ànd ak Sonko.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Da ko fàtte xanaa.
Wallaay, wallaay, sunu kanam la.
Wala yow léegi yow amoo benn xel budul. Yaa may dégg sa. Et puis Sonko moom fu mu daan waxee? Ci télé Bougane.
Boobu télé Bougane.
Mais Bougane bàyyi foofu ay nit. Defuñu promotion Sonko la ñuy def.
Waaw, Bougane kenn musu ko defal promotion.
Yow tey kenn defu ko te promotion ci télé boobu, pourtant salaire am lay jël moom. Xaalisam di fay ñooñu. Est-ce que mënu ko woon dagg?
Bu doon man dama dagg ko.
Wala man de du ma ko def boor.
Man xalaatuma ko man mii.
Mais dama lay jox exemple boobu rek, cité ko en passé, parce que dañoo yàq kii quoi, ay surtout jikko yi.
Waaw, dafa salte léegi.
Waaw, xen la ñuy nourrir xala baat boobu ñox kuluna.
Xool loolu te xam Sax lu ñoo
Ñoo ko tey. Non, c'est que il vous expose en cible du peuple. Dañaa la kuluna pour nit ñi bañ la.
Voilà.
Pour way ne kii ku ñu war a rey la. Essayé leen ko xool. Essayé leen ñëw di jël bakkanu nit ñi ngeen xool. Yéen ndax yéen da ngeen réew, da ngeen dof, wala Guinée moo leen pes.
Wallaay dëgg.
Man de ku may dab nag ma bett. Nag ma bett te ne ma rate pas.
Yaa man mii.
Quand je ne te raterai pas.
Maa la ko wax.
Parce que nii en fait il faut nga wax ak ñoom nii. Mais qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Ñu jàpp ay yëfu ay magasin jàmbur taal ko. Mais ñu rey ay doomu jàmbur ci tata ñoo xam ne xëy na seen yoon nekkul ci politique. Mais ay complices taxaw naan injustice. Ban injustice? Mais ce sont les injustices qui nous font subir. Mais une injustice au contraire.
Dëgg la.
Journaliste bu wax nga dem sax ñiy lakk ay maison de presse. Nga gis ko fii. Et ils ne sont pas conséquents aussi, les journalistes. Nekk tapet ay buxat yoo xam ne ñoom it, ils les laissent avancer. Man gis naa ci koo xam ne nii ci damay bañ a tudd maison de presse quoi. Benn responsable politique si ñoom ñëw di menacer man quotidien boo xam ne bii si sama groupe la bokk. Mais dama lay tontu ci suuf ne ko lève-toi, tu n'as pas ta place toi dans un débat civilisé, génnal. Gis naa ko fi, ah, damay bañ tudd tur. Parce que Pastef dañu leen bàyyi ñuy avancer. Ñun la moo ñu dugal ci combat bi yëpp, ñun loolu woon. Dañoo gis loo xam ne danger la suñu démocratie. Il avance, il avance. Ku leen neex saaga, man boo ma saaga du ma la saaga bien sûr. Mais dama lay wax ne say maam ku ñu sama maam. Jeex na tax. Li nga may waxal doo ko gis mukk, doo dox ba gis Wave, Orange Money wala salaire boo xam ne nguuru Macky Sall moo ma ko fay. Et pourtant on avait l'occasion.
Bu baax.
Aïssatou.
Wallaay dëgg la.
Donc xam nga fii wax ji la moo am. Ousmane Diagne, le ministre de la justice, nee na leen soyez serein, tey leen. Mais Ousmane Diagne, c'est un grand magistrat. Xam na li muy def, tey leen. Mais fa nga gisee yoon buy parax paraxe, loolu mosoo gis.
Mosoo am fenn.
Mais enquête kay dafay am temps enquête. Léegi c'est en réalité, moi je crois que ces gens là dañoo nekk ci benn agenda. Li ñu defoon ci Macky Sall lañ bëgg a rééditer avec Diomaye Faye.
Je suis d'accord avec toi.
Ànduma ak moom. Yàlla ma ànd ak moom au plan politique. Mais ni ko suñu bàyyi, suñu maam xalifa général des Tidianes waxee. Ma dégg ko ci presse. Yaay chef d'état, doonal chef d'état. Président Diomaye Faye doonal chef d'état.
Il est temps de.
Doonal chef d'état.
C'est le moment de.
Parce que le simple fait que ku mu neex rek këll kële un ministre dans un pays. Parce que am na ñuy toog ci ay plateau di attaquer Moussa Fall, du yoon. Mais en tant que chef suprême des armées, c'est le président de la République qui doit faire en sorte que les généraux soient défendus.
Mais xam nga
Mais caporal Fall bi ma lay wax nii, wax na wax ju ñaaw Kandé, général Kandé.
Mais Juan Branco mi
Général Kandé, général Kandé moromam la.
Mais Juan Branco mu toll
Baal ma balaa ma ñëw xaar, dañuy waxtaan rek ay sot ci suñu histoire.
Waaw.
Bu sa gis xojob bombe baala pulde bu mel ni général Fall tappet nga. Bu ma génnee taxawal sama kanam nga xool ma wala ne yow tappet nga, yow général caporal Fall. Génn léegi nga taxaw sama kanam jàkkaarloog man nga xool. Yaa may dégg sa yow war nga yow di xas général Kandé, ñu lay bàyyi ngay dox. Mais loolu Diomaye la neex, dañ ko wax te dee. Du yoon ci réew. Y a un autre jeune quoi, damay bañ di leen tudd, xam nga. Leen defal publicité.
Mais bu leen may publicité.
Loolu la quoi, xam nga.
Même spécial
fu ñu toog fu ñu toog, yaa may dégg sa di xas ay commissaire de police. Ñu dàq a jàng foofu seen i bàyyi.
C'est chance ñooñu chance bi ñu am mooy kenn déglu leen.
Waaw, loolu laa foofu laa, mais c'est que non, mais le fait xool Aïssatou ci République, Aïssatou dafa grave parce que man Man xam nga ànduma ak Pastef ci lu bëri, mais généraux yi nga xam ne dañoo nekk tey sous les ordres du président Bassirou Diomaye Faye, mais je leur dois respect.
C'est triste.
Parce que institution yi ci respect bi leen di am, loolu mooy garantir stabilité dëkk bi.
Mais bien sûr.
Mais nag léegi nag Pour wax dëgg, la fi xew yëpp, yaa may dégg sax, président Bassirou Diomaye Faye. Mais moom la neex, am na kàddu yoo xam ne nii man du ñu nangu. Mais barki dem waa ji Ndiaye tamit ànd ak ñoom Kandé te ñu jàppoon ko fi, nu mu tuddati, mooy le gars là, la Ndiaye là, il est très brave, enseignant bi te mu yore mouvement du Ibrahima Ndiaye. Ah, arrêté woon nañ ko fi temps yi passé, Djibi Ndiaye.
Jibi, ah oui, Jibi.
Mais Djibi Ndiaye, lan lañ ko wax? Ne nañ ko yow da nga critiquer justice. Mais Djibi Ndiaye waxul lu grave.
Déedéet.
Mais chaque jour ñii dañuy saaga ay juge, dañuy saaga ay kilifa armée, ñu bàyyi leen ji dox. Loolu ba kañ? Du continuer, bien sûr. Léegi nag da ngeen di xoolal, mer leen ba naan acide, ba naan vinaigre. Yaa may dégg fii, justice du Sénégal, événement yi fi am da koy àtte. Bu ko àttewul, justice internationale da koy àtte. Jarul ngeen di napp nit ñi.
Kenn mënu ci dara.
Di teg pression fii, mu leen fi teg kenn pression.
Walaay, dëgg la.
Li fiy xew dafay leer nañ. Bakkan doomu aadama day noonu.
Déedéet.
Parce que dafa am environnement bu leen arrangé woon de bis gi nga kenn faalewu leen. Yéen nag génn ci mbedd mi di marche. Nit ñi faale, dem leen wuti liggéey. Dem leen wuti liggéey. Pourquoi nit ñi di leen natal ay milliards? Milliards bi moom moom ko, yow nga moom ko, ñu leen koy natal. Fu ñu ko teg loolu ay sotu?
Walaay.
Nit ñaa ngi dee ci mbënd mi, ñu war leen jox xaalis. Sénégalais yaa ngi feebar, fajowuñu.